Parce que comme émission bu ñu toll ñu fay dalal ay kàngam, li ma Ablaye Ndiaye yóbbante woon wax naa ko, te bi may génn ci kaso bi waxoon nañ ma ni nañu fexe ba Sen TV aussi ñuy synchroniser lépp li am ci télé bi, parce que rajo yi kenn ku si nekk da ngay takk sa rajo ci kaso bi.
Wala rajo yi ndaw yi ñu yor.
Te Sen TV rek moo fi def loolu. Donc ma koy ñaan nag waa télé bi, rédaction bi, Simon, Bougane, ñoom Evelyne ak yéen ñëpp, direction bi yëpp, parce que ñoom sax réclamé woon nañu émission boo xam ne day wax ci droits humains fii ci kër gi. Parce que yeneen télé ya ko doon def dañ leen mujj di fenal prisonniers yi, di leen sosal, di leen waxal lu dul dëgg, ba finalement seetaanatuñu émission yi ña ko créé woon ci wàllu justice, parce que dañ fa nekk di sosal prisonniers yi. Léegi nag comme Sen TV mooy seen télé nag, bëggoon nañu loolu, te man personnellement.
Loolu foo mu am.
Bëgg naa mu am benn espace boo xam ne daan Waxtaan pour que ci wàllu droits humains détenus.
dina ñëw. Non, dina ñëw incha Allahu rabbi.
Donc loolu laa doon wax. Wàllum jàpp yi ngay wax, daf ci am nag jàpp boo xam ne wax nga ko léegi, bu jaaxal ñëpp ci benn jëmm muy Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye la ñu jàpp, kenn ñemewul commenter ci jàpp bi ndax dafa jaaxal ñëpp, parce que dañoo jàpp ku baax, dañoo jàpp koo xam ne 12 ans wu Macky Sall nit ñi dañ doon laaj sax ndax politicien la. Maodo Malick Mbaye, moment bi ñu koy jàpp, JIMA groupe bi nga xam ni ay étranger, ay ambassadeur, ay diplomate moo leen représenté Afrique. Moment bi ñu koy jàpp mu ngi am ay succès diplomatique. Lu xew? Bu ko neexoon toog Maroc, mais wuy si na ñaari yoon. Man dama bëgg a xam ndax succès Maodo Malick Mbaye bi sur le plan diplomatique
Déranger.
Ba ñu jël ko nommé ko JIMA, fu président dem dana ko fa fekk. Bi Macky Sall di nekk fii, fu mu dem dana fa fekk Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye jaar na Thiès, segam kër sax, suuf sax bu ñu ko may joxaan Thiès mu rejeté ko, joxe ko, yore fa ay association. Maodo Malick Mbaye 12 ans, Maodo bi muy démissionné dafa leen jox ba jox leen carburant bi des, delloo leen otoom, delloo leen lépp, toogul sax xaar ñu jëlee ko fa. 12 ans musul réclamé wu ci Macky Sall ministre, musul réclamé wu ci Macky Sall benn poste, te def médiation. Xeex bu am Sénégal, Maodo def médiation ci suuf. Ba pare tooñoon nañ ko ci yëfu Adji Sarr yi, yàq ci deram, bëgg ci toftale jarbaatam, bëgg ci yàq këram, ba police ko doon garder. Mais jëmmi Maodo, man lu xew? Man dama bëgg poser question, laaj ndax léegi croix d'honneur wala chevalier de l'ordre ndax dañ koo transféré di ko joxe Rëbës pour ñu baax ñi? Ndax léegi baax ci réew mi délit la? Cheve bu riis ci réew mi ndax délit la? Tabe ndax délit la? Tahirou Sarr, Badara Gadiaga, Maodo Malick Mbaye, zéro faute. Ah, man affaire yaa ngi may bëgg a jaaxal nag, mu ngi may bëgg a jaaxal. Bu dee ñi ñu war a kañ seen gestion, ñi ñu war a kañ seen 12 ans de gestion, mais ñun ñuy doon suivre ANAMO. ANAMO bi fi ko Wàdd bàyyi woon, bi Maodo Malick Mbaye ñëwee daf ko yéegal, élevé ko.
Bien sûr, bien sûr.
Mais nit ku mel noonu ci ragal Yàlla, nit ku mel noonu ci yiw, nit ku mel noonu ci sell, nit ku mel noonu ci relations humaines, nit ku mel noonu ci ñi ragal àq nit, Maodo Malick Mbaye doon na turandoom ci turam ndax baax, ndax discret. Ay dénk nañ la Seydi Hadji Malick sa turandoo, sa waajur de Seydi Hadji Malick ak sëñ Abdou Aziz Dabakh ñoo ko tegoon foofa ca zawiya ba, mu fa doon nodd, kàddu Yàlla la doon yëkkati, nga xam ko nag. Sa soxna baax, nga mën kóllëre. Maodo rek laa gis mu ànd ak nit mu koy dawalal, ñuy ànd chaque jour, mu jël doom tuddee ko ko, muy yuusu. Nit ku baax la. Fa nga nekk, Yàlla na sa jëf ju baax doon sa avocat. Te léegi nga génn. Waaye pour wax li ngeen wax léegi, Waly Diouf Bodiang moo nañu seen bilan 2029, c'est la justice. Moo ñu ko wax ci poste ne 2029 seen bilan, c'est la justice.
Judiciarisation.
Non, loolu mooy li mu mujjee wax.
Waaw.
Waaw, parce que nit ku constant la. Xam nga lu tax? Moom nee na dañuy xeex. Nee na dañu xeex ba yegg si fii, dañuy continuer xeex. Lan moo changé ci mbir mi? Muy institution judiciaire yi ak institution yi ñu jox yi ñëw ci seen loxo rek moo changé. Waaye nee na ni ñu doon xeexee bi ñu nekkee ci biti, bi ñu ñëwee ci pouvoir, dañu war a continuer xeex bi, parce que dañ leen fal pour xiif ak mar, dañ leen fal pour chômage, dañ leen fal pour ñu redresser. Ñoom bi ñu yegsee ñu ne non non, ñun Macky Sall lañ bëgg écraser, dañu bëgg a dissoudre Pastef, dañu bëgg a dissoudre APR.
Mais ci mission boobu lañ nekk. Moom moo waxoon loolu fële, daan ne du ñu opposé wu ak ay milliardaires. Mu ne Ousmane, li may wax moo ko eggali, moo meeting. Léegi ci logique boobu la nekk. Wala léegi ki ngeen wane fii léegi, premier ministre, moom moo dem ba Tëngéej, mu ne Ousmane Diagne, maa la fi teg, su ma ne la jàppal diw, da nga ko war a jàpp. Moom moo wax loolu. Vidéo bii bi mu ko waxee ba pare, boobu ca jamono bee biñ ko falee, mu ñëw toog si la tiimaat ministre de la justice, dolli ko lu raw lii. Kon bu dee wàllu wax ju rëy la, Ousmane jël na raaya bi, c'est le champion. Parce que nee na premier ministre nee na président yaa dañ may saaga nga may seetaan, moo ko wax. Yow président, dooleem ak li mu yor yëpp, war ci def vision, war ci def redressement, war ci jubbanti, nga ne ko déedéet, yow président, man premier ministre dañ may saaga, lu tax doo réagir? Kon kay Ousmane nekkatul ci yoonu vision ak république ak tabax.
Nekkul foofu.
Nekkuñ foofu, nekkatul ci domaine boobu, parce que réew mi yëpp, parti bi yëpp, saaga la ñuy waxtaane. Ku saaga Ousmane.
Ak kaso bi.
Ku saaga mooy débat bi di wax naa leen ko fii léegi. Waaw, kooku dafa nekk ci programme. Nee naa la vision 2050 bi dañ koy yóbbul Badara Gadiaga, tuddee ko vision 2050 Badara Gadiaga, tuddee ko Abdou Nguer, tuddee ko Bougane, tuddee ko ñi baax ñëpp. Mos ngeen leen gis ñu waxtaan ci économie? Moment bi luy débat bi du saaga ak procureur looy xaar ci Kader. Ñu jël suñu procureur de la République, poste bu am importance, poste boo xam ne Ousmane Camara dirigé na ko, ñu réduire ko permanent parti politique. Suñu procureur de la République, ñoom Pastef, au lieu ñu jox ko cëru procureur de la République pour mu nekkal fi askan wi, ñoom ñu réduire ko procureur, def ko permanent parti, parce que ñoom waa parti bi ñoom ñoo naan ko koy jàppal kii. Ñoom ñi war a débattre ak nit ñi sur le plan économique, nga xam ne yoonu procureur di ci nekk, ñoom ñoo naan ko procureur looy xaar ci kii. Waaw, léegi loolu moo fi xew di moom la ñuy dund ci un an 6 mois yi. Bilan bi nañ ko xool. Assemblée nationale, 130 députés la ñu am. Lan mooy bilan assemblée? Ay mise en accusation ak dindi Barthélémy Dias ci postam. 130 députés yi, lan lañ koy doyee? Bi ñuy campagne lañ ne jox leen ñu majorité, ñu teg haute cour de justice, jàpp ministres yi. Pourtant ci logique boobu lañ nekk di wàcc ñuy logique boobu, parce que bi ñu leen nee 130 députés yi jox nañ leen ko pour réforme justice, pour juge des libertés, déedéet, dañ ne 130 députés yi ñun jox leen ñu ko. Mais lan la ñu wax? Ousmane Sonko bi muy def live am boobu, lu mu wax? Mu ne yéen députés yi, bu leen nangu ñu indi leen nit am ko am problème 50 millions ñu bañ ko fa téye. Moo ko wax ci waxam. Te boobu lan moo ko naqari woon? Mooy romb na ñaari ministre yu ñëw ci mbirum Badara Gadiaga bi. Comme Badara Gadiaga moo ko tere nelaw, romb na ñaari ministre, mu ne leen yéen député, gis naa foofu sax ñoo xam ni ña nga fa woon taxaw te heure bi waroon nañ leen juger. Waa léegi kooku moom moo doon wax nii, moo waxaat lii ci Ousmane Diagne. Te président moo génn, le premier des Sénégalais, daat ne il faut que ñu libérer la justice. Kan lay waxal? Président démb moo ne woon nañ def pression sur la justice ca conférence de presse ba. Mu ne il faut que ñu def pression sur la justice. Mooy bi mu doon fàttali naan maak Ousmane bu ñu toogee di waxtaan, ma naan ko nit ñi am na kuñ jàpp, ñu la ko yow lañ ko jiiñ. Booba jamono yooyu plan A3 xëy na neexoon na, boobu amoon na jibo ak déggoo. Mais après ñoo toogaat gis premier président de la République taxaw ne nañu libérer la justice. Waaye yow président de la République, yow yaay le président du Conseil supérieur de la magistrature, yow yaay président bi di nga ne nañ libérer la justice. Kon xel yi war ngeen ko yónni. Kon ku tënk justice? Ousmane Diagne dem Assemblée nationale, ay député jóg ne ko looy xaar pour tëj nit ñi? Mu ne leen le temps de la justice n'est pas le temps des hommes, il faut que ñu respecter présomption d'innocence. Waaye yéen boobu ba léegi déggu leen Ousmane Diagne, gars yi sonal ko lu ne ñu ko koy yàq. May féliciter Ousmane Diagne ci taxawaay bi mu def ci affaire commission, parce que fii laa toogoon ñaxtu ko, comme ay am nay gendarme yu ñëw commencé di gaawal procès yi. Circulaire bi mu génnee.
Réquisition.
Mooy li mu jëlaat pouvoir am boobu pour ji ma ko ci féliciter ci taxawaay boobu. Xaw ma nag lan moo tax greffier yi ñoom Man ban pouvoir lañ am? Parce que greffier moo fi génn Sénégal daw, stagiaire daw, jël gaal daw, ñibbi si ñu def ko DG, ñibbi si ñu war ko téye, greffier yëpp génn bloqué tribunal ci ku dawoon liggéeyam. Greffier yi def ko fi, dara fekku leen si.
Très bien.
Greffier yi grève at jël grève bi nag méngale ko nag ci yoonu verdict bi. Waaye ñaari ponkal yi war a génn, waxtu wu ñu génnee mu neex, ndax ñooñu saa yi ñu yegsee rek mu neex, parce que ñoo yóbbu woon game bi fii ba mu kawe ci niveau. Léegi nag lan moo tax ñoom chaque fois bu ñu jëlee décision, état bi neen lii laay def, ñoom ñu def leneen? Lu xew? Lan moo xew ba ministre de la justice jël décision boo wax ak gouverneur yi, greffier yi continuer? Waa léegi ndax askan wi faloon 54 % yi bi ñuy fal régime bi, sénégalais yi am problème këyit, sénégalais yi ñu war a àtte ci tribunal yi, waa ñoom ñu taxaw mënuñu joxe solution ci lii, te président de la république yëg na problème bi, parce que wax na ko ca Maïmouna Ndour Faye. J'ai vu benn syndicaliste boo xam ne génnee na vidéo boo xam ne président yëg na li xewoon ci affaire greffier yi, premier ministre yëg na li xew ci affaire greffier yi, ministre de la justice mu ngi ciy def ay pas. Waa léegi lan moo tax ñoom mënuñu koo solutionner? Est-ce que benn yoon Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté du ñu génn ñoom ñu ne leen ñun pare nañ pour toog fi 6 mois, greffier yi libéré leen xeex bi? Parce que lan moo tax ñetti renvoi ci benn verdict boo xam ne leer na leen ni ñooñu dañuy génn après, kii ñett, kii ñeent? Est-ce que ñoom Moustapha Diakhaté ak ñoom Bachir Fofana, est-ce que du ñu mujj génn wax, yónnee ndaw wala ñu yónni émissaire ci kaso bi, waa NTG ñu waxtaan ak ñoom, ñoom ñu ne leen ñun bu leen ñu privé loolu garaawul, continuer leen seen xeex pour ñu bañ a yàqal yeneen sénégalais yi nga xam ne ña nga ca kaso ba ñu war leen atte, ak ñi war a tukki certificat de nationalité yi, ak ñi nga xam ne ni ñu ngi war a jëli ji seen document, ak ñi nga xam ne ni seeni jugement yu ñu war a def, ñi nga xam ne parce que économie dafay rimaale waale ak justice. Parce que am na dossier yu bari da nga koy régie de commerce yi ñu war a uti ji foofu noonu yëpp. Économie mënul taxaw ngay wax waxu redressement, nit ñi di grève di prolonger, alors que pour créer entreprise foog nga jaar tribunal. Léegi lan moo xew? Il faut que ñu wax ñu loolu lan moo tax. Man depuis greffier yi génn sol mbubb yu ñuul défendre kenn koo xam ne daa dawoon, koo xam ne dafa waroon daw liggéeyam, ñu taxaw défendre ko, man mbirum greffier yi mënuma cee wax. Parce que loolu moom man daf maa yéem. Ba pare ñu continuer waat di def pression. Mais pour l'instant ma wax ministre de la justice, pas bi nga teg, continuer le foncer si, parce que li nga teg ba indi ay ad hoc, mais continuer ñu xool ndax ñoom bëgg nañu liggéey wala mënuñu bëgg wala nangu, parce que ay nit lañ quand même.
Aujourd'hui Tey
c'est des humains. parce que war nañu xool sénégalais yi nekk ci kaso bi, war nañ xam sénégalais yi ñu war a libérer ñu ñibbi, condition yi détention yu metti. Ñoom ñooy ay juristes, war nañu nekk aussi tamit des humanistes.
C'est important. Daañu ñëwaat léegi léegi ci yow. Ba tey desende ñu dem ci Abou Diallo, ñu ñëw ci Kader. Oui Kader, non pas dellu ci Abou Diallo, dañuy ñëw ci yow.
Ah, bëggul ci dellu ci Abou Diallo.
Fi mu nekkoon baax na.
Kon baax na.
Waaw, yow ñëwoon.
Non, macha Allah, je pense que def nañu résumé bi yëpp. Sauf que tey jii boo xoolee cas par cas ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi. Après li ngay gis mooy est-ce que ministre de la justice la, est-ce que règlement de compte la, ou est-ce que autosaisine wu procureur de la République ou le procureur général.